Jërëjëf mbokk internet yi ñu suivre sur MPROD, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ndokkel comme ni ñu koy defee ci jamono bu ne, di ñëw ak jotaayu xam-xam, di jotaayu njëriñ. Tey nag ma seet fi koo xam ne xam naa ni gëj ngeen ko gis suñu écran yi, waaye dafa dul faral di toog, foo ko fekk rek mu ngi wër réew mi di jàng ak di jàngale ak di gëstu xam-xam ak di ko joxe, di Cheikh Mouhamed Diop, di suma xarit, suma soppe. Sëñ bi, ñoo ngi lay nuyu di la ziar.
Aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Baada auzu billahi min asheytaani rajim. Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala man qaala fi xaqihi balliqu walaw ayati waxid, wa radiyallahu an ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ajmain, wala xawla wala quwata illa billahi al aliyul azim. Buur, ñu ngi lay fay nuyu, du nuyu mbooleem fu nit mën a nekk ci àdduna bi, di ñaan Yàlla tey lépp luñ fi nar a waxtaanee, Yàlla na nekk njëriñ ñeel umma bi, bi xamati mawlaana rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ bi, xalaat sama laaj bu njëkk, lii nga téene sab loxo ab tax la, waaye tax bu ñu bind ay xaatim.
Waaw, lii secret la, di secret boo xam ne secret bu am solo la, bokk ci suñu secret. Wax dëgg Yàlla, duñ koy faral di ko génnee sax wala ñu koy tudd, waaye lum mënut ci doomu aadama daal amut ci gàttal. Waaw, lum mënut ci doomu aadama ci gàttal amut.
Moom tax bi.
Waaw, lépp loo yaakaar ci dundu doomu aadama rek, tax bi mën na koo defar bu soobee Yàlla.
Sëñ bi, lii sànq ma seen ku di ay dëj, ñi ma gis ñu di ko yor bari na, waaye uute bi wala secret dëj yi lan la? Ndax lii dëj sump la mel na ni.
Waaw, dëju sump la, yor ko mën naa nekk, waaye xam ko jafe na, parce que yii dëju sump yoo xam ne la dafa sax ci biiri armeel. Nekku na da ngay dem ci àll rek ut ko. Dëju sump yu sax ci biiri armeel la, te boo koy ut am na noo xam ne noonu nga koy utee. Ginnaaw boo ko utee ba pare, da nga koy boor ak xeeru tët boo xam ne xeeru teen bu të bu sax ci biiri armeel, bu xeeru teen bu të.
Defe naa moo nekk nii.
Xeeru dënn la.
Ah, li xeeru dënn la, bokkul.
Bokkut. Da nga koy boor ak xeeru teen bu të ak xandeer. Xandeer nag, buñ ko waxee, bokkut ak xandeer yi nga xam ne moom la xale yi daan foyee. Xandeer mooy dëkk bu gent ba nga xam ne dem na ba gent, tojoti ndaayeeg yooyu moom la ñuy jël nga boole kook moom. Am na lu muy ànd ak ci Alxuraan ak ci sunguf. Dinaay wax ne képp koo xam ne da nga koo jëfandikoo, ni nga xam ne doomu aadama gasee na ko teen ba mu të, doomu aadama bu Yàlla bind du man ci yow dara.
Kooku protection la.
Protection la bu am solo boo xam ne nit ku la laal, amul benn nit bu ñemee dënn, parce que da boobaa xeeru dënn daf ci ànd. Fu dënn kii rek, da nga gis ne nit ñi daneen fatt seen kii yi, seen nopp yi. Ba tax daal protection bu am solo boo xam ne la, képp koo xam ne jox neen la ko ba nga jëfandikoo ko, bu soobee Yàlla, li nga xam ne nit boo xam ne nit bu Yàlla bind rek dootul man ci yow dara bu soobee Yàlla.
Mais sëñ bi, xeetu kaaraange foofu doy na waar de.
Kaaraange gu doy waar la, bu doy waar, parce que teen nit a ko gas ba mu të, lu nit mënu ci teen boobu du ko mën ci yow. Dëkk boo xam ne dafa dem ba gent ba xandeer, mooy képp ku la laal, bu la doon xeexee ci wàllu alalam, alalam dana dem ba jeex comme nu dëkk boobu gentee. Te du mën ci yow dara. Képp koo xam ne da nga koo sangoo timit, fa nga jëlee daji sump yi muy ci armeel yi, ku la jëf-jëf ju boñ da nga ko dana dem ci armeel yooyu bu soobee Yàlla.
Sëñ bi, lii xeer dënnu la lii.
Waa, xeeru dënn bi daf ci ànd. Boo koy sangoo tamit, da nga ciy boole xeeru dënn bi. Bu ci xeeru dënn bi da ciy ànd, ñoom ñeent yooyu ngay booleek am lu muy ànd ak nga def ko. Bu soobee Yàlla daal, boo ko sangoo daal, amul benn nit bu Yàlla bind buy man ci yow dara.
Waaye xeeru dënn bi it am na yeneen i mbóot.
Waa, xeeru dënn bi am na yeneen i mbóot. Am na beneen mbóot boo xam ne daneen ko ci boole ci benn cangat bu doy waar sax ci wàlli kaaraange. Comme boo ko bindee pare, da nga koy boole rek len set ak pont ak paaka ak xaru safara ak doju dënn bii, nga sangoo ko 4 fan. Waaye 4 fan yu nga koy sangoo, ci ñeenti xibla yépp nga koy sangoo. Lépp loo xam ne dafay jógee so mii lu ñu kott wala lu ñu sànni, bu jugee so du man ci yow dara. Lépp loo xam ne dafay jugee penku mii lu ñu kott wala lu ñu sànni, bu jugee foofu du man ci yow dara. Boo ko sangoo daal, lépp loo xam ne dafa jugee ci ñeenti penku yëpp, bu soobee Yàlla du man ci yow dara.
Da nga wax sànq ne xeeru dënn, ne ma bii xeeru teen bu të la. Donc ñaari xeer yi bokkul, waaye lépp ci même cangaay la jëm. Donc loolu dafa jar a teqale.
Waaw, ci dafa jar a taqale. Ñoom ñaar ñëpp ci même cangaay bi la, waaye da nga koy tàqale. Mi kaaraange yoo xam ne kaaraange yu doy waar la, yoo xam ne daal dinaay wax ne ku ko sangoo, bu la neexee at bi, bu la neexee bu sangooti beneen kaaraange.
Kooku daal boo ko sangoo atum Yàlla moom làqu nga.
Am nga kaaraange boo ko sangoo moom. Li may wax, képp koo xam ne da nga koo sangoo, sonnoon bu la laal sax dana yàqu.
Sa noon bu la laal dina yàqu. Sëñ bi, sànq lii xobi guro la, Nga ne ma dinaa wax, waaye jigéen ñi duma leen fàtte.
Waaw, xobi guro la. Mooy jigéen boo xam ne dafa të am jëkkër. Am na lu ñu bind nga boole ko xobu guro yi boo dàqewut. Ci boo dàqewut dafay leer.
Dàq wala boo taamuwul.
Boo dàqewut wala boo taamuwut da nga am jëkkër bu soobee Yàlla. Xam nga jigéen mën na ñëw na la ñaanal ma jëkkër, nga jox ko lii mu dem sangu ko, ñëw ñëw dis góor. Ñoom li ñu jàppee góor gu baax mooy góor gu am alal. Te sëy moom du alal, daf cee gaar rek waaye du alal. Lu am solo mooy góor gu baax gu la mën a yërëm. Waaye ku ko jëfandikoo moom bu soobee Yàlla da nga am jëkkër.
Ci diiru ñaata fan?
Boo ko jëfandikoo ci diiru 7 fan, am na fuddan boo xam ne moom lay ànd ak moom. Fuddan yi nga boole ko sa baaraam yi ak sa tànk yi, balaa fuddan bee jeex da nga dégg alxayr bu soobee Yàlla.
La ilaha illallah, loolu day leer na sëñ bi lii moom.
Waa kaaraange bii dinaay wax ne képp koo xam ne dafa nekk ci sa biir poos, benn nit mënulaa liggéey ci àdduna mu jàpp la.
Même boo yore oto sañ ko def sa biir oto.
Boo yore oto nga def ko ci biir oto bi, nga def ko, doo dee ci accident mukk. Kër goo ko mën di def ci ñeenti koñ kër yëpp ak digg kër gi, képp ku yenu liggéey di ko jëmee ci kër googu, balaa àgg ci kër gi dana am gàllankoor. Kër gum nekk saytaane du fa dugg, kër gum nekk rab du fa jege moom lii.
Sëñ bi, lii lan la? Lii xooxu lu mu doon?
Doo ko tudd.
Parce que tudd turam.
Parce que nit ñi nangootuñ jàng, te loo wax ñi piraat ko. Li nga yor da nga koy téye rek, parce que xam-xam du lu ñu doonu, lu ñuy jàng la. Sa waajur bu génnee àdduna, lu mën a doonu ci mooy téere yam fa ba ak kër yu nga am, waaye xam-xam jàng rek koy maye. Benn mag dana daan wax ne jàng leen ndax ngeen def nit ñi ay nit. Mu ne bu ngeen jàngu nit dana wax ngeen yaakaar ne dafay fanaane xaras, te mu ne bu ngeen jàngee rek gis na lu muy wax mu ngi ci téere yi. Moo tax jàng rek.
Parce que man lii jéem naa koo xàmmeeku, mais munuma xam xoox la wala fruit la wala lu mu doon.
Doo ko wax, da ngay xam ne lii la, lii la rek. Waaye képp ku mu nekk sa poos, kenn du la liggéey ba jàpp la. Moo xam jalang, moo xam lu ñu gas lu ñu suul, moo xam fitis, moo xam lépp lu mënti doon. Fekk mu ngi ak yow sa biir poos, nit du la liggéey ba jàpp la. Fekk mu ngi ak sa kër, saytaan du fa dugg, rab du fa dugg. Fekk mu ngi ak sa oto, doo dee ci accident mukk.
Allahu akbar.
Bu soobee Yàlla.
Sëñ bi, secret mag ñaa ngi nii nag. Kii moom mag mu dem ba am 90 ans sax moo ay ci yow waa ji.
Waaw, bii moom efficace gum efficace dafa jéggi doyo. Mooy secret mag yi, secret ndaw yi, parce que feebar bi léegi jaar laal na ci ndaw yi. Mooy wàlli kàttan. Dinaay wax ne góor Umru Xëy si daf daan wax ne mun a jigéen ñaar la gën a bëgg ci àdduna. Benn bi bu ko ñàkkee mën na koo muñal góor, waaye benn bi mënu koo muñal benn góor. Du xut bu samaan, du sëriñ, du wëli, du kenn. Xaalis jigéen bëgg na ko lool, bu ko ñàkkee mën na koo muñal góor. Waaye kattan jigéen mënu koo muñal benn góor, du sëriñ, du xut bu samaan, du wëli. Ku ko amul mën na la ñukk sa kër bala fa dem yoonam. Bii nag képp koo xam ne da ngaa am problème yi néew kattan, bu soobee Yàlla boo ko jëfandikoo guddi googu nga koy jëfandikoo, da nga yëg si bopp loo xam ne da nga daw na su ma sañoon ñëw jël ci lu bari.
Moom kii noo ko jëlee? Da nga koy booleeg meew, ataay, da ngay mëqate ni mu.
Lipton nga koy booleeg wala kefe. Boo koy tàngal ndox mi du tàng loolu, dafay nugg, nga boole ko Lipton wala kefe, naanee ko noonu.
Bu fekkoon nga am jàngoro yu néewal tey, ci ñaata nga ko mën a jël pour taqali ko ak moom mu nekk benn traitement bu suffisant?
Trois boîtes yi boo ko amee da nga tàqali ko moom néew kàttan. Fekkee néew kàttan rek nga amoon, da nga tàqali moom. Nekkul loo xam ne dañ koy def mu calmer dem ñëwaat, déedéet.
Waaw, wala saa boo bëggee sëy rek jël ci, boo ko jëlul doo mën a nekk góor.
Bii même sa ndox bu néewoon doole sax boo ko jëlee dafa yokk sa ndox, parce que nit même tamit déb sa kii orient yi bu demee ba bouger tamit da koy débouger. Te daf lay may kàttan te doo gaaw a daanu, doo gaaw a yëg sa bopp.
Parce que ñu ci bari dañ naan biñ lay jox, saa yoo bëggee sëy rek nga koy utiliser, maanaam ci effet bi muy def mooy ci sëy ba lay yem, bu jeexee jàngoro ji dellusiwaat.
Loolu dafay nee ni comme drogue la rek, dalay jox li nga bëgg ba pare, après li nga bëggaat dootu la ko mën a jox. Lii nag daf lay faj ba nga wér, nga delloowaat sa kattan. Trois bois yi nga dem ba delluwaat sa kattan na nga meloon, te dootoo perte sa kattan bu soobee Yàlla.
Bu dee da ngaa nekk ci réew yu sedd yeeg wala nga ne ci réew yu tubaab yeeg seddaay bu yooyu daal, sëñ ma kii nga ni mooy waaja.
Àdduna dox na. Barki dem rek laa ko yónnee nit, benn nit Pays-Bas. Te Pays-Bas xam nga ne fa la sedd ëppee doole. Te Pays-Bas da ngay dox sax jigéen ñu topp la ci sa ginnaaw. Am na ku ma ko fa yónnee bu yàggut. Te wax dëgg Yàlla ba mu ko jëfandikoo nee na ma jël naa garab gu nekk, waaye bu mel ni mosuma koo gis. Lii luñ jàng la. Man du ma fontu, damaa jàng ba jàng jotee. Képp kuñ ko jox trois bois yi, bu soobee Yàlla da nga tàqali koog moom.
Allahu akbar. Loolu day li wolof naan man naar naar yaa ngi kuñ ko jox ñetti boîte, bu soobee Yàlla nga tàqali koog traitement la. Sëñ bi, lii beneen la.
Bii tamit ci wàllu hémorroïde ak néew kattan. Xam nga néew kattan hémorroïde dana ko joxe.
Dana ko indi.
Fekkee sa néew kattan dafa déparé ci hémorroïde, bii mënu cee ñàkk, foog da nga am bii. Moom tamit trois bois nga tàggoog moom bu soobee Yàlla.
Allahu akbar.
Nga tàggoog moom hémorroïde ak siti, waaw.
Hémorroïde ak siti, sunguf yaa ngi noonu. Waaye sëñ bi, Dama gis sànq nga jël weccit bu bari teg ko mu wër di ay xeet xaalis yu wute, jël benn këyitu dollar teg ci diggante bi.
Waaw, loolu secret xaalis la. Waaye xaalis bi buñ koy liggéey, yow ci réew ma nga nekk dafa am loo xam ne dañ koy soxla ci liimu xaalis. Buñ paree nag ci dollar rek lañ koy liggéey, parce que adduna bi yëpp dollar moo koy doxal.
Waaye ci réew ma nga nekk devise boobu fokk ñu jël ko boole kook moom.
Fokk ñu jël ko boole kook moom, waaye lii nekk ci biir xaalis bi mu mën a nekk sa poche wala sa kalpe, ci dollar rek lañ koy liggéey.
Loo tëju tëju tëju, loo banque banque, loo ñàkk ñàkk, sëñ bi di nga am xaalis.
Di nga am xaalis te da nga ubbeeku. Nee naa xam-xam ku ko am doo sonn. Def nit léegi borom xaalis jafewuñu. Boo ko waxee nag ñiy seetaan daneen wax ne li tax moom mënu koo am. Man su ma bëggee xaalis xam naa nu ma war a def pour am ko. Parce que sant naa Yàlla. Waaye nag Seydina Ali dafa daan wax ne képp ku yor xam-xam nëbb ko ba dee ak moom, Yàlla dana la boole xam-xam boobu mbugal la. Xam-xam nag boo ko yoree da nga koy teg ci penc mi. Ñi nga xam ne xamul fu mën a jaar jaar ñëw mën a jariñu. Waaye nag kuy am sikk rek nga bax, parce que yonent bi moo waxoon na dax maa laa yëribu illaa maa laa yëribu ko. Nit ki lépp lu mu am sikk na ko ba. Boo jógee di ñaanlu amal xaqi yaqin te demee ci wax but rabbaka ataayatika yaqin. Boo dikkee rek ànd ak yaqin ak sëriñ boog, boo jëfee rek Yàlla jox li nga bëgg. Waaye ku ko jëfandikoo fekkee xaalis rek da nga ko am bu soobee Yàlla.
Allahu akbar, ku ko jëfandikoo bu dee xaalis ki di nga ko am. Sëñ bi, layu bu ndaw bi nga xam ni dafa am ay weñ la ci biir, weñ yooyu weñ lu mu?
Weñ gi lax bu mbaam la. Képp ku ko sangoo doo dugg koso.
Ngalaa bu mbaam.
Ngala bu mbaam boo xam ne dafa dugg ci biir mbaam ba pare, képp ku ko sangoo doo dugg koso.
Ak loo mën a def.
Coo loo mën di am doo dugg koso boo ko xasee ba sangoo.
Léegi boo duggee kaso ba noppi ñu bëgg laa génn.
Boo duggee koso ba nekk ba bëgg laa génnee, utal sa mbub moo xam ne mos na dugg sa biir yaram. Saafara ba ma lay jox ñu fóotee ko mbub moom, boo ko solo mbub moom du woowee ci yow mukk, du tilimee ci yow mukk, du dem fóot. Yaay génnaale ak moom, ànd ak moom ñu dem fóot ci koso gi. Boo koy buñ ko fóotee saafara bi nga sol mbub mi, bu soobee Yàlla da nga génn ci koso gi.
Allahu akbar, loolu day defe naa ne loolu ay wax du ko gën a leer. Waaye sëñ bi, sa soo bi, càngatuk soo bi am na luñ ma ci wax de.
Waaw, soo bi moom ñëpp a koy wax. Buñ la koy liggéeyal soo bu bees ngay indi. Fekkee da nga nekk ci biti, dañ lay yónnee sunguf fi wax la jëndal soo bu bees, am nañu lay joxee nga sangoo ko. Fekkee dañ la daan dimbale ci famille, boo ko sanguloo famille bi yëpp Yàlla ñu dimbale.
Kenn dootu la tane.
Kenn dootu la tane. Nit sangoo ko ñàkk wala nit sangoo ko ci at at moom mu dellu ci ginnaaw, parce que àdduna ñaar moo am: dem ci kanam wala dellu ci ginnaaw, waaye taxaw benn place amut. Képp ku ko sangoo, buñ la daan dimbale ci askan, bu soobee Yàlla askan boobu yaa fay dimbale. Te kenn du ko sangoo ci at moom te yëgoon a yokku nga. Moom du ma ci wax parce que ñu ko xam bëri neen.
Yokkute la.
Yokkute la rek. Arab bi nag dañuy wax ne man araada seen laa bu daan yafal seen. Ku bëgg dara def foog nga def dara. Ku defu dara doo am dara.
Ku deful dara doo am dara. Sëñ bi, leget gee ak yee ci biir lee ay ñax la wala am tàgg la wala lu mu doon?
Waaw, lee ay ñax yoo xam ne dafa jógee ci biir armeel. Boo koy ut dafa am noo koy utee. Doom bu ñuul bee ngay gis doomu balu fetal la. Balu fetal kenn ñemewu ko. Tobb bi nag am na lu mu doon, doo ko tudd. Boo ko tuddee nit ñi piraat ko. Boo koy sangoo da ngay jël ñax mi, te ñax mi du génn lay bi mukk. Gis ginnaaw boo ko utee ba pare du génn ci leket mukk. Boo koy jox te da ngay tibb ci biir leket bi jox ko. Bu demee dafay baxal ñax mi ba mu bax. Bu paree mu xent ko ci teme. Comme ñax mi de du dem ci biir saafara bi, da nga koy xent ñaafara ñax mi des ci teme bi. Soo paree nga jël ñaari sunguf nga boole kook moom nga def ko ci biir. Nga sangoo ko 7 fan yu tegaloo. Soo paree nga jël ñax yi nga delloo ko ci biir armeel yi. Armeel boo ko mën di delloo baax na.
Maa ngi dégg xam-xam waay.
Armeel boo ko mën di delloo baax na. Soo paree ni nga xam ne lépp loo xam ne nit daf la ko defoon ci liggéey ak ci lu bon, ni nga xentee ñax mi boo ko sangoo lépp lu fekk sa liggéey dana ko toj. Ginnaaw gi tamit kaaraange boo xam ne la boo ko sangoo di nga am kaaraange goo xam ne ku la laal fa nga delloo ñax yi daneen ko fa delloo, da nga taxaw ci dëjëm. Képp ku la man di laal fa nga delloo ñax yi daneen ko fa delloo, da nga taxaw ci dëjëm ni nga ko fa delloo ci jamono ja nga koy sangoo.
Allahu akbar.
Boo koy sangoo tamit ci waxtu tooy tooy, sa noon bu la gisee dana faatu. Boo ko sangoon tey jii fekkee sa jabar dafa nekk sa noon, nga sangoo ko ci waxtu tooy tooy, sa noon bu la gisee dana faatu.
Allahu akbar. Kon sëñ bi leget gi am na doole.
Parce que nit ñi bul bàyyi seen bopp. Boo bàyyi seen bopp ñu rey la. Parce que Serigne Cheikh Tidiane Sy Maktoum da daan wax ne mun a xeex ci xeex lay jeexee.
Waaw, ci xeex lay jeex.
Xeex ci xeex rek lay jeexee. Bu la nit ñi songee nga bàyyi leen ak sa bopp, bu yàggee ñu faat te ñu lay faat ginaar sax mënuñ koo jënd seen kër yi.
Wallahi sëñ bi, layu gi moom bëgg naa ñu taxaw ci tuuti.
Waaw, layu gi boo gisee da nga ci gis lu mën a toll ak juróomi xeeti sunguf.
Yu bokkul.
Yu bokkut. Am na ci sunguf boo xam ne ci wàlli wërsëg lay doon, da nga koy boor ak juróom-ñaari kànnaar. Booy dugal, boo defee sunguf ba pare da ngay ut juróom-ñaari kànnaar nga dugal. Heure boo sangoo da ngay tijji benn kànnaar ba juróom-ñaari kànnaar yi mat.
Lépp lu la tëj woon ci sa biir yaram, ni ngay tijjee kànnaar, sa mbir dana tëjoo noonu. Soo paree nga jël kànnaar yi dem sànni ko ci géej, mosoo gis géej gu ŋàcc. Ñi duusu vague géej di dooree, sa wërsëg dana dooree noonu bu soobee Yàlla. Te wërsëg doolu la jafe mukk. Te sa wërsëg boo ko amoon doo yokk, waaye du ŋàcc. Géej gu ŋàcc, géej gi manqué na ndox tey, waaye géej gu ŋàcc ba jeex kenn mosu koo gis.
Sëñ bi, xeeti xam-xam yi macha Allah nga boole. Te ci kanam danañ ci waxaat, ndax dañ ni am na sëriñ yoo xam ne ñemoo ñu dem au tableau. Daa leen nag sëriñ bi, daa leen wan ne que sëriñ bi bokk ci. Sëñ bi, lingom gale ma seen ñu jël ko jam ci ay puso ba nokki teg ko ci jalub sunguf.
Waaw, li ma boobu beneen xeet la tamit boo xam ne ci wàlli nit ak doomu aadama. Boo koy sangoo, puso yi dafa am lu ñu ciy jat jam ko ci, nga boole ko sunguf fi jangoo ko. Nit ku la liggéey, booy jam puso di booy jam puso yi, booy jam rek da nga gis ne yaramam dana yëg dara. Te fa mu toog du fa mën a jug bu soobee Yàlla. Te boo roccee boo ko sangoo ba roccee puso yi, lu mu fekkoon ci sa yaram da koy dindi ni nga roccee puso yi.
Sëñ bi, lingom gi pour guerre la.
Pour guerre la. Parce que nit ñi boo geeru ñu rey la. Fu mu nekk dañoo nekk ci guerre. Adduna bi moo àgg foo xam ne nit ñi ñoo xañaan xañaan goo xam ne tey buñ gisee demb mi yor vélo di pétale, te demb mi ngi xeeb vélo bi, waaye am na koo xam ne mu ngi ko demb mi ngi romb ko, kooku mu naan demb balaa muy àgg fu mu jëm Yàlla na dee. Te dembaa ngi xeeb vélo bi, waaye moom xañaanee na demba vélo bi. Moo tax ne sëñ Fallou da daan wax ne mun a àdduna ku fi bëgg a yàgg, foog nga nekk ci ñett yi: foog nga malax malax, wala ngay kocc kocc, wala ngay pàcc pàcc. Malax malax yi mooy da ngay nangoo saraxe. Kocc kocc mooy ab sëriñ dafay nangoo jaamu Yàlla, waaye tëdd du nelaw rek, ku la oo nga ne mbir mi dana baax. Fu muy baaxee? Jaamu Yàlla, da ngay jaamu Yàlla, Yàlla jox la résultat. Pàcc pàcc mooy da ngay nangoo sangu. Sama maam dama daan wax ne ndaw dafa ànd ak jamono, ndaw na bëri saafara lu muy dem ci yaramam, parce que yonent bi dafa wax ne baakiru fa innal bukuuri baraka, na ngeen xëy ndax xëy barke daf caa nekk. Mun a ndaw bu xëy nag dana am ñum gàllankoor. Sa uju yaay ma nga taxaw na doomu diw du gën a tedd sama diw. Kaca koñ ba ma nga taxaw doomu diw gën a tedd. Moo tax ndaw nay bëri lu mu sangoo saafara. Mag tamit jaamu Yàlla moo ko war, parce que mag xarit Yàlla. Mooy jaamu Yàlla bu kurusam nangu, Yàlla tàggat ab buur wala ak kenn tàggat ci xelam na ko demal diw mee nga fajal ma soxlam. Day toog rek buur ñëw faj soxlam. Kooku Yàlla la. Te timit sama maam dana doon wax ne mbedd moo romb ñi ne ëw diw ëw diw, te mun a diw du ëw du takk. Bu yàggee danañ la ëw takkale jëbal awkat bu mag mi Yàlla.
Wallaahi, wallaahi.
Adduna nit du yaafus.
Adduna nit du yaafus, muy lu am solo. Lii benn pàcc la ci waxtaan wi de. Maa ngi ñëw sëñ bi, ñu dem nag ci cuuraay yee. Dafa mel ni man ay cuuraay la, ay cuuraay yu bokk.
Waa, cuuraay bi ñaar la. Am na ci benn boo xam ne moo cëw di gi ñooy ànd pour wàlli rab la. Tey jii bu ma la ko joxoon nga lonk ko sa kër, loo ba nga nekk yëpp rab du fa jege.
Faru rab ak ñi naan dama am coros rab ak ñi naan rabay yàq sama kër ak mooy yàq sama alal ak.
Mooy yàq sama alal yëpp. Cëwdi gi lenn rek koy tak toj, mooy nga dugg ci biir bàmmeel ñu yor la néew, loolu rek koy toj. À part loolu dara toju ko. Boo ko xasee ba takk ci sa yaram, bu fa rab nekkoon dafay daw waqit. Boo paree cuuraay bi da nga koy bugg di cuuroo, fekk yaa ngi koy suuroo rab du man ci yow dara. Cuuraay gi mën nga ko suuroo 18 fan mii lii mu xayu muy dund. Boo ko suuroo 8 18 fan, rab bi dana tàggoog yow. Cëwdi gi moom day des sa ndigg ba faw. Bépp rab bu mu fekk ci sa biir yaram dana ko génne ba mu set wecc. Moo xam rab boo xam ne daf lay yàqal, moo xam faru rab boo xam ne daf lay tere am jëkkër, moo xam faru rab, parce que rab dafa doy waar. Da nga gis góor am jabar, war a tëdd ak jabaram, dem ci biir toilette masturbé boppam ba yëg bànneex, moo koy gënal mu jaxasoo ak jabaram, parce que loolu rab a koy def. Gis jigéen mel nu mu war a mel, góor gu ñëw balaa 2 fan 3 fan mu tàggali koog moom, rab da koy def. Nga gis tey nga téye million léegi, balaa suba mu tas, rab yàqal la ko. Nga gis rab dana dund ci dund ci dund doomu aadama, di la yàqal, di la def feebar, tey tey mu jàpp sa li jubóo, mu jàpp sa yooyu, rab moo koy def, parce que rab dafa doy waar. Bu man nag du ma wax ne dama koy calmer. Te ñaareel bi tamit bokk maag ñi nga xam ne dañu faj rab di jël caméra yi di la teg ngay yuuxu, parce que Yàlla dafa bëgg sutura. Doomu aadama bi nga jël dëpp caméra bi muy yuuxu, ëllëg dafay tene dox ci mbedd mi. Bu doxee ci mbedd mi ñu ko gis ne kee moo doon yuuxu ci télé bi dafa amoon rab. Déedéet, man dama la koy fajal ci sutura, te bu soobee Yàlla da ngay taqali ko ak rab bu mu mënti doon. Beneen bu ngay gis cuuraayu saytaane la ak ngelawu saytaane, parce que la sëñ Seex waxoon, jinne yi nga xam ne ñoo yàqoon Zaïre yëpp taal ko, ginnaaw ban yàqee Zaïre, Sénégal lan utal si. Da ngay dox nit ba ci yàgg gis nit gaa de ci loo xam ne xamoo lan la. Bu ci mujj mooy taximaan bu nga gis mu dawal taxi ba ci yàgg mu taxaw di wëccu deret ba dee. Doo xam lan la. Toog ba ci yàgg gis ay accident yu ndaw yii, mbiri saytaane la ak mbiri xabaar yeet yenn yenn jinne yeeg saytaane yi nga xam ne bis boo koy suuroo moom duñ la jege, duñ la jege, duñ jege sa njaboot. Parce que doomu aadama dafay foog. Danaay wax ne nit dafay ñàkk yaramam, parce que mag ñi dañu wax ne tool buñ barbar ak buñ barbarul, boo dàqee golo buñ barbarul lay yéeg. Buñ barbar am na ay dégg, bu koy yéegee xam ne lan moo ko fa war a fekk. Nit dafay ñàkk boppam.
Nit dafay ñag boppam. Balaa ñoo dem au tableau, Sëñ bi, temps yi werante bi tuuti actualité dañ koy ñam rek soog a dem au tableau. Werante bi ci internet bi bari na. Nañ fi diggante sunu mbokk moom Omaro ak soxnaam, ak diggante Adamo moom nga xam ni day génn ci internet bi di saaga ba yàq ay ñoom njoletaal yu mel noonu, te moom il se réclame Tidiane wala taalibe Serigne Babacar Sy wala taalibe Cheikh.
Waaw, werante bi de moom ñaaw na lool, wax dëgg Yàlla, te kenn rafetlu ko. Dinaa dégg mag ñi naan yóbbu dëgg ci pénc ci astafar, yóbbu layoo ci pénc, yóbbu fa dëgg moo ko gën. Te ñaareel bi, da ngay gis ne olof yi dañu wax ne képp ku wàcc sa ënd, ënd boo dem fekk fa borom.
C'est-à-dire?
C'est-à-dire yonent bi dafa wax ne daneen takk jigéen ngir juróomi critère: li maaliha wali jamaaliha wali nasabiha wali diiniha, fas dër bi zaati diini taribat yaddak. Danañ takk jigéen ngir kii ñeenti critère: ngir alalam, ngir askanam, ngir di kii li maaliha ngir alal, wala jamaaliha ngir taaram, wala nasibiha ngir askanam, wala diineha ngir diinam. Mu ne nag fooy jël na nga jël borom diine, parce que boo ko defut, fas dar bi zaati diini taribat yaddak, dóor nga sa loxo ci sa ëkk. Nit nag boo amoon loo xam ne moom la la Yàlla mayoon ba nit ñi soppee la ko, ba nga dem ba wàcc sa ënd ba dem ci beneen ënd, boo fa demee fekk borom toog, coow rek la lay jural. Coow rek la lay jural. Ba tax na werante bi tamit jaru ko, parce que werante baaxut, xuloo baaxut, parce que Alquran ba na Yàlla rëbb na fitna. Kon na werante bu xasee ba am rek, xamoo fu muy àggi. Te ku am mbañ ak rus war ngaa layoo ci am pénc. Te sëñ Babacar Sy dana daan wax ne ku am kilifa du gàggantikoo ci mbedd. Ba tax na ñoom ñëpp ñu ngi leen ñu delloo siwaat, ñu teguwaat ci yoon, kenn ku nekk xam la la waroon, parce que boo demee bay oote sa bopp yenn yi, war ngaa rusu sa mbir di ko yóbbu ci penc ba ñëpp di ko xam. Waaye nag Yàlla na Yàlla defar lépp ci sutura ak ci jàmm.
Sëñ bi, ñu dem au tableau. Au tableau gi sëriñ si daw tey nag naa leen Cheikh Mouhamed Diop mii bokk ci. Waaye balaa ñoo dem au tableau, Reug Reug de tey defati na jaloore, te man am na loo ma waxoon ci Reug Reug yàgg na.
Am na lu ma la ci waxoon yàgg na, te maa ngi lay waxaat tey na ko nit ñi bàyyi xel. Dana dem foo xam ne kenn yaakaaru ko foon.
Kon na ponkal yi waaj.
Te na ponkal yi waaj te kenn du ko mën a téye. Dana dem foo xam ne kenn yaakaaru ko foon, te na ponkal yi waaj te kenn du ko mën a téye. Li man maa la ko wax.
Kon sëñ, ñu dem au tableau. Dañ ne woon sëriñ si ñu ci bari dañuy wax xam-xam ni ci lam yi rek. Man leen kii de bokk ci tey, dama koy mettre à l'épreuve. Cheikh Mouhamed Diop, tey moom nga baal ma, waaye tey naa la tey sëñ bi au tableau.
Waaw, alhamdulilah, beneen yoon. Waaw, au tableau de, yaakaar naa ne sëriñ bu jàng lasral, xam lan mooy lasral, yaakaar naa ne doo ko war a mën a bañ. Parce que jàngale moom xam-xam la rek, nga jàngale ko ci tableau bi tamit taxut nit ku neex xel man koo karab fekk jàng ko. Parce que Waaw, bismillah, ñi njëkkee ci li nga xam ne moom lay nit ñi di wax tabia doomu aadama, mi biddiw doomu aadama, ci man koo génnee ci yi nga xam ne moom nga koy génnee pour man koo am.
Lan nga ñuy jox nii tey?
Bismillah. Léegi lii boo ko jëlee da lay jox naxtam. Léegi nga def nii, boobaa da nga xam kenn ku nekk ci biddiw bu mbokk. Kon un, deux, quatre. Nga def ni un, deux, trois, quatre, un, deux, trois, quatre, cinq, six, sept. Nga def ni A, ba, ja, da, ha, wa, z, ha, ta, ya, ka, la, ma, na, sa, a, fa, da, xa, ra, sa, t, t, sa, xa, s. Pare nga def sa, sa. Léegi nag comme boo demee ci ñi nga xam ne ñoo jàng lasraal dëgg, buñ gisee lii rek te expliqué gu ma, mën neen wax ne damaa juum. Parce que kii alphabet yi dafa am ñaari calcul. Dafa am calcul boo xam ne moom la ñuy wax sarqiya, am bu ñu wax xarbiya. Léegi man sarqiya laa jël.
Parce que sarqee bi mooy tax bii nii man ma def ko 60. Parce que am na foo xam ne boo fa demee 300 lay doon. 300. Bii boo ñëwee ci xar bi 1000 lay doon. Nga ñëw ci bii ci xarqi ci kii ci xar bi mooy nekk 60 bii. Fii nga ñëw mu nekk fi 800. Léegi nag boo ko tayee ba tey ñoom ñaar ñi ñëpp baax ne ñaar ñi ñëpp boo calculé lu nekk fii yëpp moom moo lay jox li ñuy wax adadu kulliya, mooy 5995. Moo jàpp doomu aadama, mooy waral tey booy ñaanal nit te xamoo turu yaayam, lim bii boo ko jëlee mooy adadu kulliya, moo jàpp doomu aadama yëpp. Léegi nga gis ne képp koo xam ne dafa bokk ci fii da nga koy jël mi naar yu. Képp ku bokk fii naar yu lay doon, mooy safara. Képp koo xam ne Képp koo xam ne turam yi ci lii la commencé, moo xam Muhammad, moo xam Absa, moo xam Aysa, yëpp moom naar yu la.
Safara lay doon.
Képp koo xam ne da ngaa gis ne fii la commencé, trois bi yu lay doon. Képp koo xam ne da ngaa gis fii la commencé, xawaay yu lay doon, biddiwam ngelaw la. Képp koo xam ne ci lim bi la bokk, képp koo xam ne ci biddiwam fii la bokk, maa yu lay doon, mooy ndox. Léegi nag lii nag mooy tax nga xam tabia doomu aadama bi. Ginnaaw tabia bi boo ko xamee ba pare nag, lu ci tegu mooy nga seet moom ci lu muy dugg. Boobaa day dem ci beneen seet. Da nga dem ci seet, boo seetee ba pare xam nga tabia nit, parce que yii boo ko xoolee mooy dund doo mooy biddiwu doomu aadama. Dinaa lay wax ne dafa am esab, am sarqiya, am xarbiya, mooy biddiwu doomu aadama. Ba tey bu la neexee boo koy seet mën ngaa jël tey, bu ma deexee ma jël Babacar Diop, bëgg seetal Babacar Diop bii, xam naa biddiwam pare, bëgg naa koo seetal. Dafa am lu ñuy wax adadu jumla, adadu jumla, am adadu kalima, am adadu huruf. Fekkee dama jël Babacar Diop bi bëgg koo tey jii bëgg a xam ay mbiram, parce que boobaa su ma jëlee comme ci gàttal rek, ñi gàttal comme que temps bi mayuñu ko. Boo jëlee adadu Babacar Diop bi, nga jël Babacar Diop, Babacar Diop bu la joxee deux par exemple, adadu jumla nga jël ko mu jox la deux, da nga xam fan nga ko war a mën a delloo, parce que dafa am lu ñuy wax tajjun, am lu ñuy wax addun, am lu ñuy wax xabsun. Chiffre ya fa bokk rek, bu demee ci addun rek nga xam ne baaxul, nga xam ne ay biram dara du ci baax. Léegi ni ñi ba foofu tey par exemple man ma bëggat dara tey comme benn alal, ma def rabbi xabli maalan jazilan bi xaqi Mikaayil Jibril. Lii tey jii bu ma ko jëlee, man maa soxla alal, dañuy jàngale rek. Léegi tey boo jëlee lim bi yëpp daf lay jox 839, daf lay jox 839. Waaye lim bi jël naa ko, moo rabbi xabli maalan jazilan, soxla naa alal. Alal nag boo ko soxlaa, yitte moo la koy bay wala nga góorgóorlu. Yitte gi tax ma mën a am alal jooj mooy dinaa soxla tey jii par exemple ma jël kii bii nii, lii allahu xayu qayyum fataahu rasaaku, juróomi baat la, mënu cee ñàkk, mooy siru waxtu. Mooy tey yow moo war a tukki Médoune, dagg bee xam nga heure bi nga war a dem. Mooy siru waxtu, dama koy soxla, moom la ñuy wax siru waxtu, dama koy soxla. Boo jëlee siru waxtu bii moo lay jox 1037, mooy 1037. Léegi su ma amee siru waxtu ba pare, soxla naa ay bali fetal, parce que boobaa da ngay soxla bali fetal. Bali fetal yi ngay soxla, baat yi, baat bi ngay jël kun fa yakun, kun fa yakun, Yaasin, naaru, jamra. Lii boo ko dóoree tey jii, boo ko xisaabee da lay jox kii 1040. Am naa balu fetal ba pare. Li ma soxla ci heure bi mooy jàpp heure. Tey jii buur boo jëlee 24 heures, léegi tey jii par exemple ñu jël 24 heures ci heure, parce que booy liggéey da ngay soxla heure. Une heure de temps 60 minutes la. 60 minutes boo ko dóoree 24, lu mu lay jox 1440. Ma jël baat bii ñuy wax matu sun. Matu sun bii da ngay gis ne montoor yi bu ñuy dox mooy boo ko jëlee moo lay jox 1000, lii 1000 la, 440. Matu sun bi mooy jàpp 1440, mooy jàpp 24 heures yi. Da ngay dem ba gis ne Montre bi ñu dox, ñoom dañu tudd baat bi, waaye lu ñu ko tuddee comme ñu koy tuddee matasun. Moom sitim sitim sitim. Boo xoolee sa montre bi dox ngay déglu sitim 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 lay wax. Léegi nag am naa li ma soxla ci alal, ñaan naa ko. Jël naa li ma soxla ci alal, jël naa lu ñuy wax sirul waxti, mooy ci waxtu wi. Jël naa lu ñuy wax kii 1040 bii mooy balu fetal yi. Yi tax su ma dóoree ma mën a am li ma bëgg. Jël naa matasun bii mooy 1440, mooy jàpp 24 heures yi. Léegi bu ko defee damay rëdd xaatim bii. Par exemple ma rëdd xaatim bi. Léegi damay calculer lii yëpp.
Ci chiffre.
Ci chiffre. Parce que lii laa soxla man, waaye lii mooy siru waxti, lii mooy balu fetal yi, lii mooy matasun, mooy jàpp 24 heures yi. Léegi ma jël 1440.
1040.
1440.
Waaw, 1440 bu waaw.
1440 plus 1037. Plus 1037. Ma jëlee 1037 plus ko plus 1440 plus 1037, ma jël 839 bi. 839. Des na benn.
1040 bi.
Mu des 1040. Jërëjëf. Da lay jox 4356. Mu jàpp lim bu baax mi allahu boo xam ne dañ ko dóor ci allahu. Léegi 4356 la am. 4356 bi dama koy diviser par 3, mu jox ma 1452. Mu jox ma 1452. Ba tey tamit mu jàpp lim bu baax. Parce que lépp loo gis ci astral da nga koy delloo ci aaya cosaanam, mooy alquran. Dinaa la ci dellu si bu moo dugalee xaatim ba pare. Léegi am naa 1452. 1452 bi dama ciy wàññi 4.
Mooy 4.
Mooy 4. Boo gisee ne yii yëpp bu nga ko calculer daf lay jox 4356. Léegi boobaa da nga koy séddale ci 3, mu jox la 1452. 1452 yi da nga ci moyenne 4, mu del 1448. Nga déparé fii 1448, 1449, 1450, 1451, 1400, 1452 ba nga wàññi woon 4, 1452 bi dafay ñëwaat fii ci baytu xutbu bi. Moo tax ñu koy soxla fii parce que lii mooy doxal lépp. Boo jógee ci 1452 nga ñëw fii 1453, nga ñëw fii 1454, ñëwaat fii 1455, 1456. Léegi nag boo paree nga jël turu rawxaan bi tey, ajib lii yaa xayqa sa yaa ilu. Da nga koy wëralee xaatim bi yëpp. Bii tur be beneen tur mooy ñëw fii, beneen tur ñëw fii, beneen tur mooy ñëw fii. Bu ko defee nag xaatim bi moo nekk noonu. Bu guddi jotee am na loo war a baslu fii pour liggéey ko bu nit ñi demee ba tëdd. Waaye booy liggéey fii ngay déparé ñëw fii, bu guddi jotee lu nekk ci biir xaatim bi yëpp nga baslu ko. Baslu mooy tey par exemple 2 bi damay jël isnayni, 5 bi ma jël xamsa, 4 bi 4 4 4 kii 1400, 400 bi ma jël arbaa miya, bii ma jël alf. Lii mooy bas bi.
Leer na.
Leer na. Léegi comme booy dugal xaatim nii, bayt yi dafa am kër. Am na turu, am na ñetti tur da ko am. Am na turu jinne, am na turu kii comme par exemple ci turu Yàlla yi, am na tur comme nuñ koy tuddee. Fekkee bii mooy kursi yu, naar yu, xalam, trois bi, xawaay yu, Mooy ngelaw, lawxu, maayu, nga dem ci ars. Waaye ginnaaw boo jëlee bi, da ngay jël bi, jël bi, jël bi. Li tax ma mujjee fii mooy xudd, moom mooy doxal mbir. Fii ngay jël, ñëw fii, ñëw fii, kursi yu, naari yu, xalam, trois bi, xutbu, xawaayu, lawxi, maayu, ars. Fekkee ci turu alquran yi la, comme boo defee nii allahu mooy turu alquran bi. Naar yi bii da nga koy jël, moo lay jox badiw, badiw moo lay jox badiw. Bii jox la jaamiw, bii jox la daimu, bii jox la xaadi, xaadi. Après xawaayu jox la waxaabu, bii jox la zakiyu, jox la xakim, bi jox la xakimu, bi jox la taaha. Mooy ci turu Yàlla yi, parce que taaha bi boo ko jël mën la jox allahu laa ilaaha illaa huwa qayyum ci alquran, bi badiu samawati wal ard, bi jailul malaikatu, bi dawaahu fiha subhanaka allahuma wa tahiyatu, waxaabu wallahu min warai muxiitu, zakiyu bi jox la zu ina linnaasi, xakim bi jox la aymim aysin qaaf, taaxa bi jox la taaxa ma anzalna.
Macha Allah, lépp leer na. Waxoon naa leen ko, xam-xam macha Allah dafay leer. Sëñ Mouhamed Diop newoon naa leen ab sëriñ day mën ci bii boor, mën ci bële boor. Làmb nañ ko ci boor bee, xam lim ma ne, waaye làmb nañ ko ci boor bi yaa macha Allah xam lim ma ne. Sëñ bi, xam-xam bi leer na, rafet na. Xanaa di la ñaanal Yàlla gàddu la ko te sàmmal la ko rek. Sëñ bi, looy tàggu?
Amiin yaa rabbi, Yàlla nañu Yàlla boole defal ñu ko ñun ñëpp. Tàggoo rek, tàggoo bu du tàggatoo, di ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla defal jàmm, te mbas mi nekk ci réew mi, Yàlla na ko fi Yàlla yëkkati ci barke yontu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te Yàlla jàpp suñ loxo awala ñi ca yoon wam bëgg ak yoon wam gërëm, te Yàlla def ñu ay jullit xaqan. Wa ma zalika ala Allahi bi aziz. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.